Nga ne wa sixatuhu wéru koor ga mutlaxan ak koor gu mën di doon, moo xam naafila la, moo xam kooruk farata la, bi niyati nekk na ci yéene mu bayyete ti njutit ñu fanaanoo. Faaw nga yéene yéene ju dogu ci woor te def ko jamono jant ba soye balaa fajar fenk. Bu doon nattable suba dana wooram du woor ba far fajar fenk, léegi mënta woorate. Doon naa wax léegi nag naa gannaaw bu yéenee lekk ak naan yooyu ak joteeg nelaw ayut, waaye xam moom mbaa dof mbaa màndi moom bu ca toppee dañuy seet. Bu fekkee xamte leen mbaa ndof nga mbaa màndi nga yéene ba fajar fenk, xam ne jot te yeesalaat yéene ji, kon bu wooree du baax. Mais fa in istamarra lil fajri fala yasihu as-sawm wa in zaala qablahu wa juddidati niyatu saxa as-sawm wa illa fala. Fekkee ne nag yooyu dañ na, yooyu dañ na laata fajar di fenk mu yéene yéene ji yees, kon mu daal di baax. Aw maxal fajri wala ànd ak fajar, maanaam su fekkee dafa yéene fekk fajar di fenk ñu tombe képp ñoom ñaar, ba tey kooku baax na. Waaye yéene njëkk jant bi so mbaa yéene gannaaw fajar fenk yaar moom du doy. Wa kafat doy na niyatun jenn yéene li ma ñeel gépp koor goo xam ne yajibu dafa war tataabu ak toftaloon. Ne la koor gu ñu war a sësal li mel ni Ramadan wala nisër wala kooru kafaara, kafaara ak sihaar mbaa kafaara xatlin, yooyu ñu war a toftale. Ne boo yéenee jenn yéene ci njëlbeen ga rek doy na, du aajo woo yeesalaat yéene ji ci guddi gu nekk. Laa mafroodin waxuñu ba ñuy toftale te warut, maanaam koor goo xam ne yaa koy sësale waaye mën nañ ko bañ a sësale, kooku moom guddi gu ne nga yeesal yéene boppam. Wa yawmin ak bis mu xayyanin bu di bu ñu ràññeel, bu amee bis boo ràññeel ne mel na nga ne alxames ju ne moo koy woor mbaa altine ju ne, du tee saa yoo àggee alxames mbaa altine war koo yeesal yéeneem ju yees, waaye doo doyloo jenn yéene rek ca lu jiitu woon. Waru yet net leef na mu daw na xalal iktifaayi ci doyloo jenn yéene fii maa ci yooyu yaar. Ndaxam am na ñu net lee mu daw na ñu ko gisee ne mooy koor goo xam ne yaa koy sësale ci sa coobare mbaa benn bis booy woor ak wooraat saa yu ne, ñu ne jenn yéene ji jiitu woon doy na, waaye wax ji gën a wóor mooy jëm la ñu ko wax léegi rek. Laa inin xatax waxu nu dem dog na tataabuhu oo toftaloom nga bi ka maradin ci lu mel ni tawat aw safarin wala tukki. Maanaam bu fekkee ne toftaloo gi waroon na waaye danga koy def ba yàgg nga am ngànt tuutee nga def ko, mel ne nga doon woor ci Ramadan ba yàgg si buru dal la ba wóoroo, wala nga ci tukki ba wóoroo, jërul sax mën a ba wóoroo. Li wóor daal mooy saa yoo demee ba am ngànt loo xam ne mayoon na la nga bañ a woor, donte wéy nga woor it léegi jeex na, te aajoo guddi gu ne nga yeesal yéene mati, waaye nee nañ jenn yéene ji du doy. Waaw, nga xam ne tey boo doon woor ba yàgg nga tukki Ndakaaru, tukki boo xam ne may na la rek nga bañ a woor, donte woor nga it, waaw, du tee moom léegi da nga tàmbaliwaat guddi gu ne nga yeesal yéene ji. Waaw, nga xam ne nga jël la la yoon may ci bañ a woor ak nga bañ ko jële ci yow moom, bu xasee am rek faaw nga war di yeesal yéene ji guddi gu nekk. Wa bi naqaayin ak mu jàll ci tax koor gi wér, wa bi naqaayin ak ci ak set ci deret. Maanaam bu dee jigéen li tax kooram wér mooy mu ñàkk ami deret ci mbërëg mbaa ci wasin, waaye bu gisee kenn ci yar deret bu wooree koor ga du baax, sañuta woor te bu wooree du baax. Wa wajaba war na moom koor ga in taxurat ndem laab na xablal fajri ci njëkk fenk fajar. Fekkee jigéen ji amoon na deret waaye gis na ne deret ji jeex na laata fajar di fenk, kon dafa daal di war a fas yéene te daal di woor bis boobu. Wa in laxsatan ak donte as ndiir su gàtt la, donte fa deret ji jeexe ak digganteem ak fajar daa jege lool it, tutee ne daal di fas yéene woor. Wa maxal xadaa yi na ca boole fay in shakkat ndem sikki sàkk na. Maanaam jigéen ji waxtu wam laabe daa jege fajar, mu nattale ne boobu ndax fajar fenk naam fenkut, day def li gën a wóor, maanaam day woor bis boobu ba àggal te du tee mu fayaat ko boole ci. Da koy woor def li gën a wóor te du tee mu fayaat ko, ndax boo demee boobu fekk na fajar fenkoon, te kon boobaa day mel ni koor gi wéyoon na, kon na boole yaar yëpp. Wa bi xaqlin ak ci am xel, bam ne wa sixatuhu bi niyatin da ci atafoon, wa bi naqaayin mu dellu ci atafaat wa bi xaqlin. Lay tax koor wér mooy kay woor ànd ak sagoom, bañ a nekk dof, bañ a nekk kuy xam.
Wa in junna ndeem dofaleef na ko walaw siniina doonte at la kasiratan yu bari fal qadaaw kon fay ga moo koy war. Fal qadaaw daa nekk ci xët wale. Maanaam daa wax ne ab dof moom bu dofoon ay ati at tam du tee bis bu wéree danañ wàññi at yam wóorutoon yépp mu woor seen weer, mu woor seen ramadaan ak lu at yi bari bari tax mu wàcc ko. Aw uxmiya wala xamaleef ko yow man benn bëccëg, aw jullahu wala li ëpp ca bis ba, aw aqallahu wala gën jaa néewu bis ba, wala mu yeslam te muccutoon aw wala ci njëlbeenu bis ba. Maanaam koo xam ne lu ëpp ci bi maanaam lépp bis ba da koo xam, kooku moom koor ga du baax ci gàttal. Bu fekkee lépp ci bis ba da koo xamit noonu la, ñoo ñaar yow yaar ñoo bokkaate, xam lépp bis bi mbaa la ci ëpp moom ku woor ba noppi def ko koor ga du baax. Mu des nag bu fekkee genn wàll gi la xam mbaa lu matul genn wàllu bis bi, kooku da ngay seet bu fekkee jamonoy fajar bi jot amoon na sagoom ba teewlu yéene ji kon dana baax. Bu fekkee jamonoy fajar bi fenk nag amutoon sagoom ba àntoon sagoom ba ànd yéene ji ba yeesal yéene ji kon du baax. Kon tënk baa ngoog ci xam mooy gàttal bi. Su fekkee lépp bis bi baal mbaa lépp bis bi mbaa la ci ëpp la xam moom jeex na, faaw mu fay boobu bis. Bu fekkee genn wàll ga la xam mbaa lu matul genn wàll ga te fekk na amoon na sagoom ci jamonoy fenk fajar ba yeesal yéene ji kon moom loolu doy na, du aajowoo fay. Waaye bu fekkee am toon na sagoom nag mu aajowoo fay. Loolu mooy fal qadaaw. Fal qadaaw mooy tontu loolu. Moo tax mu teg ci laa in salima waxunu ndéem mucc na ci njëlbeenu koor ga muy ba fenk fajar di fenk, wala nisfahu ak doonte genn wàll ga la xam, doonte xam na genn wàll gi waaye moom amoon na ximmi ca fajar ba yéene rek, yéene ji yees rek kon baax na. Mu jàll ci wa bi tarki jimaahin ak ci bàyyi booloo. Waaw, ba tey moom mi woor balaa kooram a baax mu bañ a def ak jote, muy góor muy jigéen bu mu jotee ka muy séyal. Wa bi tarki jimaahin saa yu jote gi amee rek doonte njuumte la du tee koor ga yàqu te mu fay. Wa ixraaji maniyin ak bàyyee génne man yu, wa masyin ak mas yu, wa xayin ak wàccu. Saa yoo xam ne génne ne man yu wala mas yu nga xam ne du ak génn ak génne la, léegi bu tëddoon nelaw rek gént mu daal génn moom du aajowoo fay. Waaye saa yoo xam ne moom da koo génne, xam ne moo def lu ko génne moom faaw rek mu fay. Ba tey bu génnee mas yi ba tey noonu la, fekkoon ne mas yi maa génn waaye mu génnewu ko kon du aajowoo fay, waaye ndegam moo def la ko sabab bu génne ko faaw rek mu fay. Dañu wax na kan la ci alamaan di war boole ci fay gi. Wa xayin ak wàccu, na bañ a génne wàccu, maanaam bu jekkee jekk wàccu rek moom te nga xam ne moom tëy ko ne daa sibru rek wàccu, àtte baa nga ne mooy fa in xaraja minhu xalabatan fala qadaa illa an yarjiha shay'un minhu fal qadaa. Boo ci mi génnalee bopp mu ci rëcc fay du ko ci war lu may mu wannaat ci dara, bu ci wannaatee dara moom fay ko war ci. Fa in tahammada ibtilaahu fal kafaaratu, maanaam bu fekkee ne sax wàcc ma tëyu ko woon waaye lam ci wannaat moom ci tayam la kon sax alamaan war ko ci. Mu des nag léegi nee mu wax nga xam da ko daa wàcc wàcc moo xam ne moo ko tey, mooy fa in axrajahu fal qadaaw fa in ibtalaha minhu shay'an walaw xalabatan fal kafaaratu. Nee na wàcc moo xam ne yaa luuju mu génn faaw nga fay mënees ci dara, te boo ci wanaatee dara doonte rëcc la sax du tee alamaan war la ci, gis nga ko noonu. Wa isaali mutaxallilin ak àggale ajuruy, na bañ a àggale ajuruy ak bàyyi àggale ajuruy la bëgg a wax. Wa bi tarki isaali mutaxallilin aw xayrihi wala lu dul ruy xalal muxtaari ci lañu tànn fa la xam yu li maidatin ba ci ak bàq, bi xuqnatin ci ak dëx, dëx mooy jaarale ci buntu suuf, bi maihin ci ajuruy aw xalqin wala baat. Maanaam boo ko bëgg gàttal da ngay wax ne daal lépp loo xam ne moom jaar na ci gimiñ gi ba àgg ca bëli ga, bu fekkee lu ruy la moom bu xasee àgg ci baat bi rek dañuy jàpp ne koor gi dog na moom, surtout ñu mu àgg ca bàq ga. Lu mel ne ndox ak lépp lu ruy moom saa yoo xasee àgg ci sa bëli rek, moo xam ci gimiñ gi la jaare wala ci nopp yi wala ci bakkan yi ak ci bunt yi fu mën a jaare, bu xasee àgg ci bëli gi rek moom koor googu dog na. Xasee àgg ci bàq ga waxaale wuñ ko, waaye moom bëli gi rek Mu des nag loo xam ne daa dëgër mel ni aw donj suuf wala dërëm, kooku bu fekkee ñëw na ba ci bëli gi waaye yàbbiwaat nga ko, kon moom nee nañ koor ga du dog, waaye moom bu jàllee ci baax ga nag koor gi dog na. Mu des buntu suuf bi, buntu suuf bi moom lay tax dara jaar ca ba yàq mooy loolu nekk lu ruy. Lu ruy moom bu jaaree ci buntu suuf bi mbaa mu jaar ci sawukaayu jigéen ba àgg ca bàq ga, moom it dana dog koor ga. Waaw, waaye bu fekkoon du woon lu ruy wala nga xam ne àggul ci bàq ga ba tey moom itam du dog koor ga. Wa in min anfin ak doonte daa tukkee ci bakkan, wa uzunin akum nopp, wa haynin ak bët.
Wa toll woon ci wax wa in min anfin wa uzunin wa aynin, maanaam la àgg ci bulik ki woor ak mën di bawoo rek moom bu fekkee lu ruy la dal na dog koor ga, moo xam dafa bàyyi ko ci bakkan ba sax mbaa ci nopp ba mbaa ci bët ba. Mu jël nag ci baxoorin ak saxar, dafa jublu bi tarki isaali baxoorin, soo wooree dangay moytu àggale saxar ca bëli ga. Saa yoo xam ne àggale na saxarus tux wala saxarus cuuraay wala saxarus cin li mu toggee, loolu su àggee ci bëli gi rek kooram dog. Bu doon saxarus matt nag wala nga xam ne àggul sax ca bëli ga, kooku moom kon koor ga du dog.
Wa xay in ak bàyyi àggale waccu, wa balxamin ak ku xaaxtandiku, am kana woo jàppandi na tarxuhu ak yàbbeem mutlaqan ak lu ko mën di sabab. Daa bëgg wax ne waccu ma lu ko mën di sabab, moo xam day jàngoro moo sabab waccu ga, wala biiram a fees lool rek, moo xam waccu ma bari na, moo xam bariwut, moo xam néew na, moo xam néewut, lu mu ci mën doon daal bu fekkee ñëw na ba mën ko yàbbi, nga xam ne ñëw na ba ci gémmiñ gi, bàyyi ko ne ci bële ga ñëw ba ci gémmiñ gi, xamees na ko yàbbi, yooyu jamono su delloo wanaat ko, moo xam ci tay la moo xam ci njuumte la, waaw bés boobu faaw dana ko fay, koor dana yàqu. Nde bu fekkoon ne sax moom léegi jéggiwutoon bële gi ñëw ba ci gémmiñ gi, nga xam mënees ko woon yàbbi, kon dara du ca nekk. Loolu moom mooy àtteb wàcc na ci boppam. Mu des nag xaaxtandiko, xaaxtandiko moom la gën a wóor mooy bu ñëwoon ba catu làmmiñ wi nga wan ko du tax koor ga dog. Moo tax saraa bi gannaaw ba weesoo mbirum wàcc mi am kana taxoo na koo saraa ci bi an nasala min al xalqi ila fami, nga xam ne ñëwoon bàyyi ko ca bële ga ba ci gémmiñ gi, ndax fa in lam yumkin tarxuhu bi an lam yujaawisil xalqa fala shay'a fii. Moom bu fekkee mënu ko woon a yàbbi ndax jéggiwutoon weesuwutoon bële gi, kon dara du ca nekk. Mutlaqan ci nag la wax naa mutlaqan xan taqyiidi fala farqa bayna kawnihi li illatin aw imtilaa'i ma'idatin qalilin aw kathirin mutaghayyirin am la rajaha hamdan aw sahwan. Waaye nag lakin al mu'tamada fi balghami annahu la yuftiru mutlaqan walaw wasala ila tarafi lisaani li mashaqqatihi. Xaaxtandi ko moom jàppal ne dara nekku ci du tax koor ga dog, doonte ñëwoon na sax ba cat làmmiñ wi nga wan ko itam du tax koor ga dog. Aw xaalibin wala aj rëcc min mad madatin ci galxandiku aw siwaakin wala soccu. Maanaam ba tey nag bu wooroon ba noppi di galxandiku mbaa muy sarxandiku wala muy soccu, bu fekkee loolu dafa rëcc jàll du tee koor ga dog.
Waqadaa fay na fil fardi ci kooruk farata mutlaqan nu mën di demee. Maanaam kooruk farata moom saa yoo ko dogee faaw nga fay ko, moo xam xamdan aw sahwan, yaa ko tey mbaa nga juum, aw xalabatan aw ikrahan, da la rëcc wala dañ la forcé, xaraaman aw jaayisan aw waajiban. Maanaam muy doggu araam ak muy doggu dagan ak muy dogg xam ne mënu ko woon ñàkk a def te la war, yëpp ñoo ci yem. Kaanal fardu asliyan aw nazaran, moo xam farata ja day farata joo xam ne daa cosaanoo farata wu mel ne Ramadan, wala muy joo xam ne nisar boobu nisar moo ko tax a war. Wa amsaka wujuban in kaana fardan muhayyanan zamanuhu ka Ramadan aw nadran muhayyanan aw tatawuhan aftara fihi nasiyan aw kafarata zihaarin aw qatlin aw fitri Ramadan.
Lay boole foofu yi nga xam ne moom boo ca dogee day aajowoo nga jàpp ci lu war, mooy nga bàyyi lekk ak naan nga te bañ a jàll lekk ak naan. Bu dee Ramadaan saa yoo xam ne dog nga ci doo sañ a wéyale lekk ak naan, nga daal di bàyyi lekk ak naan nga. Misal gu ñu ràññeel mel ni nga ne woon 10 fan njëkk ci weeru Tabaski, xam nañ ko ràññeel moom nga nisar woor, soo ca woor ba yàgg nga dog ca, ba nga dogee doo jàll lekk ak naan, nga daal di bàyyi lekk ak naan gi, daga nisar goo ràññeel la. Wala kooru ngàtt nga goo xam ne da nga caa juubu rek teyoo ko, kooku da ngay fay warulu ci, kon moom da nga war a wéyale bañ a lekk bañ a naan, gannaaw ba nga juubee ba noppi itam du lekk du naan, wéyal noonu rek ndax fay warulu ci. Kafaar ak sihaar mbaa kafaar ak rey salaam mbaa kafaara dog ci weeru koor, yett yooyu nga xam ne dañ leen war a sësale, soo ci dogee ngir juum kon doo lekk doo naan, nga wéyale noonu rek, bu ko defee fayaat bis boobu nag, waaye du yàqu. Bu fekkee da nga leen dog te tey ko nag moom xas na yàqu ba noppi, kon jërul ngay bàyyi lekk naan, say boo lekk naan, waaye boo juumee ci kafaara yooyu ba dog ci rek kon bu lekk bu naan jàppale wi. Waxu yëre fil imsaaki fii ma xada haadihi, lu weesu yi mu la wax nag bu fekkee da nga caa dog yaay seet bu la neexee bis ba la ca des nga jàll lekk naan, bu la neexee itam nga jàpp rek bañ a lekk bañ a naan. Wa in bi sabbin ak doonte ci sotti la fii xalqihi ci baatam naa iman mbir muy aji nelaw, maanaam boo waroon di nelaw kenn sotti ci sa gémmiñ ndox mu jàll it du tee nga fay, loolu mënoo ci woon dara waaye du tee fay moom nanga ko def. Kamu jaamaxati naa imatin niki boolonteeg aji nelaw, bu jigéen doon nelaw fekk ñu woor, ku mel ne ka muy sëyal ñëw daal di joteeg moom noonu ca nelawaay ba, loolu tey ko moom jigéen ja, waaye du tee mu fay bis boobee, fay dana ko ci bis, fay dana ko ci war, alamaan ba góor gaa ko war a defal waaye jéemi fay ga moom moo koy def. Waka ak lii ak niki ak lekkam shakkan mbir muy aji sikki sàkk fil fajri ci fenku fajar, maanaam booy sikki sàkk fajar fenk naam fenku ba noppi teewul a xadd, gannaaw bu fekkee amaatoo ci lu wóor bis boobu faaw nga fay ko. Ba tey boo doon sikki sàkk jant bi sonaan suut noonu la, nga war a bàyyi ba mu wóor, waaye boo daay dog te xamaatoo ci lu wóor noonu rek mu wéy, bis boobu ba tey da nga ko war a fay. Aw tara wala rot ashakku sikki sàkk la, mu ne mën naa am sax ba ngay xëdd wóor woon nga ne fajar jotagut, mbaa ba ngay dog jàppan nga ne jant bi sono nattable ko, waaye gannaaw ba am lu tax nga sikki sàkk ko. Xam nga mën naa am nga jàpp ne léegi jant bi sono ba dog nattable ko woon, ba nga dogee ba teg ci dëgër dëgg ñu nodd, kon nga daal sikki sàkk ba xam léegi mbaa yow ba nga dogee boobu daa jotutoon. Loolu ba tey noonu la, moom it day aajowoo ñu fay, nga fay bis boobu. Wa man lam yanzur koo xam ne seetut dalilahu tegtalam iqtada mu roy bil mustadilli ci aji xam tegtal. Nee na maanaam koor moom nangu na nga xam tegtali suxu jant ak tegtali fenku fajar te du tax nga def ko, dangay doyloo rek keneen koo xam ne xam na, keneen koo xam ne xam na rek, mel na yow mën ngaa seet waxtu jant bi so ak waxtu fajar di fenk, waaye nga far doyloo kayit yi ñu bind rek, xam ne borom tegtal ko bind rek nga ci ngay xool tay ci seet yow sa tegtal bopp. Loolu xibla moo ko nanguwut ci boo dee julli, xibla moom boo xasee am ijtihaad xam na ne doo bu dee julli doo mën a roy ci keneen, waaye koor moom nangu na nga am sa tegtal ba la ci ko dem roy ci keneen rek jëfe tegtalam. Wa illaa bu fekkee ne amul tegtal ihtaata mu leemtu, maanaam bu fekkee amoo nooy tegtaloo ci fenku fajar mbaa suufuk jant ci koor gi, kon gisoo itam kenn ku la ca mën a gindi, kon na ngay def lu wóor rek. Jamono nga xët daal na la wóor ne fajar jegewut a fenk, jamono ya ngay dog na la wóor ne jant bi sono bu wér a wér a wér, sono mariix, kon noonu moo gën a wóor. Ilal mu xayyana ndare farata ndare nisar gu ñu ràññeel li maradin ngir tawat aw xaydin wala mbërëg aw nisiyaan wala fàtte. Daa waxam ne koor goo xam ne farata la ci yow, boo ko dogee faaw nga war koo fay ba maasale yépp mu seetee ci genn. Koor goo xam ne yaa ko nisaroon moo tax mu war la, waaye danga ko ràññeeloon ne ay fan sàngam la war a tàmbalee yem sàngam. Ba nga ca àggee nag tawat dal la ba jotoo koo def, mbaa bu dee jigéen mu amee mbërëg mbaa wasin ba jotu koo def, mbaa mu fàtte ko ba fan yooyu jàll, kooku du aajo ba fayati moom.
Loolu rek mooy kooru farata gi nga xam ne boo xasee jàll sa jaan wàcc. Mooy danga ko nisaroon sàkkal ko ay bis yoo xam ne nga ko ràññal ne bis sàngam la war a tàmbali, bis sàngam la war a jeex. Man danga ne woon fukki fan yi mujj ci weeru diggu tabaski moom laa nisaroo woor ngir yàlla. Ba nga caagee nag ci dogal bu yàlla tawat dal la, mbaa nga fàtte ko ba mu jàll, mbaa mu doon jigéen gis ci deret mbaa ba mu jàll, su boobaa kon léegi jeex na. Su ngànt la jeexee tam des ay fan nag la des rek lay woor. Nee na fukk la woon juróom ñëpp am na ko ci ngànt, waaye juróom mujj ngànt la dañ ne ko newee rek lay woor daal di jeex. Wa fi nafli dana fay itam bu dee ci naafila bil hamdi ci ak tey alxaraami buy ajaaraam. Nee na koor goo xam ne naafila la yaa ko coobare waaye danga ko dog te tey ko, tey du tey ko araam la boole ci, mooy danga ko dog te tey ko tey sa bakkan dong. Wéra di woo ca amee ca mbërëg amee ca wasin, moom daal léegi dangaa koor koor ngàtt nga ba yàgg rek nga gis lu neex nga daal koy lekk ci sa coobare, juuboo defoo dara, kooku faaw nga fay bis boobu. Mën ngaa jàll lekk ak naan nag ndax danga koy fay rek moom, waaye danga ko fay ci lu war. Bu fekkoon da ngaa juub woon mbaa ñu forcé la ca moom ci kooru ngàtt nga rek moom du aajowoo fay, waaye moom it kon ndegam du aajowoo fay da ngay bàyyi lekk ak naan nga wéyale noonu mel ne ku woor. Aleykum salaam. Walaw bi talaaxi battin ak doonte ci pasem dog la. Maanaam daa wax ne kooru ngàtt nga la ko tax a dog mooy bu fekkoon ni sax nit dafa laa wax ne la boo dogul sa koor gi sama soxna fase naa ko ñetti fase, dafa waat ci yàlla ne la sa kooru ngàtt nga gi nga woor boo ko dogut sama soxna si fase na ñetti fase, mu ne bu la loolu taxee dog it du tee nga fay. Waaw, bala soxnaam fase bu la taxee dog it du tee nga fay bis boobu. Xanaa illaa li wajhin dara ngir ak anam, maanaam lu ne am loo cay seet. Loolu mi ngi ko misaale ka taxalluqi qalbil xaalifi bi man xalafa bi talaaqiha bi haysu yuxsha an laa yatrukaha in xamasa, kooku fa yajuusul fitru wala yajibul qadaa. Nee na bu fekkee ne kooko xolam daa bëgg soxnaam soosee lool ba nee na la boo dowut danaa ko fase ñetti fase, te nga jàpp ne moom bu fekkee dogul sa koor ba soxnaam fase ñetti fase it mu ko bëggee dana tax du ko mën a wacc. Te xam nga moom ku fase jigéen ñetti fase danga ko war a bàyyi ba keneen jaaral fi nga doog ko mën a jëlaat. Nga ragal ne moom nag bëgg na ko mbëggeel bu toll ne soo fexee ba kooram googu, soo fexee ba mu ñàkk soxnaam soo tax mu bàyyi ko dana dem jëlaat ko noonu. Su boobaa kon mën ngaa dog sa kooram ngir loolu te tax fa war la ci. Waaye jibul imsaaku nag baqiyatal yawmi ngir si bis ba nag kon bu lekk bul naan gannaaw ba nga ko dogee ngir moom jàppal la des ci bis bañ a lekk bañ a naan. Ka waalid niki waajur wa cheikhin akub sëriñ wa in lam yaxalifa ak doonte giñuñu ñoom ñaar. Nee na sa ndey mbaa sa baay mbaay sa sëriñ bi nga jaayantee ci topp ndigalam ak bàyyi tereem te yàlla tax. Nee na ñooñu boo kooree kooru ngàtt nga buñ dogoo ci tey nga dog, kooku moom da nga daal dog, nga dog te du tax fay war la ca, nga dog te du tax fay war la ca. Wa kafara kafaara na boole ci in taxam ma da ndem tey na bila ta'wilin ci lu dul ta'wil qaribin buy aji jege wa jahlin ak ci lu dul réer fi ramadaana ci weeru koor faqat dong bu fekkee dafa tey jimaaxan booloo aw raf xan yéet wala yëkkati yéene naxaaran ci bëccëg. Nee na gannaaw boo fayee kooru farata ba noppi da nga cay boole defalamaan bi bu fekkee ne dog ga nga ko dog yaa ko tey, boo juuboon rek mbaa ñu forcé la ci kon teyoo ko, kon kooku doo am alamaan. Te it tey ga àndut ak tawil, bu fekkee dafa am sabab soo ko wér defe ne sañ ngaa dog ba tax laa dog, daañu wax sabab yooyu ci kanam tuuti, daañu ci wax ay benn benn. Su boobaa ba tey alamaan du ca war. Te it nga xam ko, waaye bu fekkee xamoo ko woon mel na yàggoo ci lislaam, defoon nga ne rek léegi boo waree ba bëccëg boo sonnee rek mën ngaa daal di dog ba tax nga daal dem naan, ndax yàggoo ci lislaam, ñàkk xam ak araamam moo tax. Kon boobu tey alamaan la ci war. Waaye bu fekkee yaa ko tey nag te wéeroo ko fenn fu wér, xaman nga gu wér itam nga tey ko nag léegi def jimaaxan ak jote, waaw su boobaa alamaan da lay war. Wala wàcc yéene ji, yëkkati yéene ji mooy mu war ba yàgg nga wàcc yéene ji, maanaam na yéene woon naa waaye yéeneetuma, Loolu saa yoo ko defee rek koor ga yàqu. Mu ne boo gëmoon ne weer wi feeñ na ba nga jàpp woor, ci bëccëg bi nga dégg dégg-dégg boo xam ne ñaawal na ci sa njort, boo wacc sa yéene rek koor gi yàqu na. Gannaaw bi bu amaatoon lu la wóoral ne la weer wi feeñoon na it, bis boobu moom kooram yàqu na ba noppi, ndax waccoon nga yéene ba noppi. Aw aklan wala mu tey lekk, aw shurban wala naan bi famin ci gémmiñ faqat dong. Soo wooree Ramadaan ba noppi itam léegi tey ko teyaatoo ko daal lekk mbaa nga naan, waaye ci gémmiñ ab sart la ci. Bu jaarale woon ndox ci feneen mel ni bakkan mbaa nopp ba doyut, loolu fay rek ko ci war, alamaan du ci war, ndax dañuy jàpp ne loolu moom du lu bakkan baaxoo bànneexoo, maanaam loolu moom daanaka bakkan mënu ci am bànneex. Waaye jaarale ci gémmiñ gi nag moom lekk mbaa naan nag, ok, mbaa jotu gi wax mbaa wacc yéene ji, yooyu moo waral def alamaan bi. Wa in bistiyaakin ak doonte ci soccoo la bi jëw saayin ci xotti garabu koko, maanaam xotti garabu koko bu fekkee moom nga soccoo wann ko te teyaale ko, maanaam nga tey ko wannaale ko, loolu dañuy jàpp ne lekk la ci gémmiñ, lekk la ci gémmiñ. Su ko defee saa yoo ko soccoo ci bëccëg bi moom xotti garabu koko yooyu wan jeexit ja, doon dafa laa rëcc, alamaan bi la ci am. Ndegam yaa tey jëmmi soccoo gi, ndegam jëmmi soccoo ba yaa ko tey def ko ci bëccëg, wan nga nga wan jeexiti socc ba, bu fekkee ne teyoo ko du tee moom dana rëcc, du tee alamaan war la ci. Saraaba nee na fa in taxammada al istiyaaka biha nahaaran wabtalaha atharaha walaw xalabatan fal kafaaratu, fa in istaaka biha nahaaran naasiyan nag fa in ibtalaha atharaha xaamidan kafara wa illaa fala. Bu fekkee ba nga koy soccoo ci bëccëg bi da ngaa fàtte woon ne yaa ngi nekk bëccëg Ramadan, da nga woor du tey, kon ñu seet boo ko wannee ci tey alamaan doon la war, soo ko wannee ci fàtte maanaam ci ñàkk tey kon ba tey du la war. Aw man yéen wala mu tey génn man yu wa in bi idaamati fikrin ak doonte ci saxal xalaat la. Ne boo wooree Ramadan ba noppi léegi tey ko di xalaat ka ngay seel mbaa nga di ko xool ba nga xam ne léegi yàgg na, te yow gis nga ne boo masaa def loolu man yu génn te teewul nga def ko, xam yàggal nga xool ba mbaa xalaat ga, te yow boo ko masaa def ci ay jamono mbaa saa yoo ko masaa def rek faaw man yu génn. Waaw, kon nee na tey saa yoo ko defee ci Ramadan su man yu génnee rek jeex na, doo yem ci fay, ngay def alamaan bi boole ci. Léegi nag fa in kaana i'taada xadamal insaali minhuma fa xaalafa xaadatahu wa ansala fa qawlaani fi lusuumil kafaarati wa xadamihi waxtaara allaxamiyu xadamal lusuumi. Maanaam bu fekkee ne baaxoo wutoon saa yu xalaatee mbaa mu xool lu yàgg rek man yu génn, loolu woon doon aadaam. Kon mel na tey bi mu koy def daa jàpp ne bu ko defee tey dara du génn, tey nag moom mu def ko nag far mu génn. Kon am na ñaari wax, ñeene alamaan war na ko, ñeene déedéet. La xam ne ba mu tànn mooy ndegam du woon aadaam moom du tey la ko dal rek, lu ko bett la, kon du ko war. Loolu nag mel na moo gën a woyof ci moo tax mu teg ci illa an yu xaalifa ndare bu dafa juyoog xaadatahu aadaam xalal muxtaari ca la ñu tànn fa la xam yi. Xanaa bu fekkee woon aadaam mooy daw ko wàññi dara bu mosaa yàggal xalaatam mbaa ab xoolam ci ko muy sewal mbaa jeneen jigéen mbaa jigéen def ko digganteem ak góor daw ko wàññi dara, wala moo doon aadaam. Tey nag moom mu bett ko rek loolu daal di génn. Kon li nga xam ne tànn mooy kooram dogut. Dañoo sart nag bu dee xalaat mbaa xool mu yàggal ko. Sara bi nee na fa in lam yudim huma fala kafaarata ittifaaxan. Su fekkee ne xool ba yàggalu ko, xalaat ba yàggalu ko, tam teew koo génn, kooku fay rek ci war waaye alamaan du ci war. Wa in am naa ndéem génn na man yu bi taxamudi nazratin ci tey ab xool fat awilaani kon ñaari dégg na nga ca ña sharx mu dawana. Maanaam ki nga xam li aadaam mooy bu ne jàkk rek mën daal di génn, bu dee jàkk rek xool, xam nga xam ne ko ba noppi léegi te teewul mu def ko, teewul mu ne jàkk xool bu mel ni mu génn, ndax kooku alamaan dana ko war wala déet? Am na ñaari déggin. Te bu fekkoon loolu doon aadaam, maanaam xamul ci boppam bu ne jàkk rek mu daal di génn, tey la ko def rek mu daal di génn, kooku maas nañ ci ne fay doon ko war waaye alamaan du ko ci war. Waaye ndegam xamal na ko ci boppam muy aadaam nag na ko yàlla bindee, teewul mu def ko nag, kooku moom ñaari déggin. Bu dee kafaara nii la koy defee bi itxaami sittiina ci leel 60 miskinan ci ay miskin li kullin ñeel na kenn ku ne mudd mudd. Alamaan bi ñetti anam la yoo xam ne ba yaay tànn ba la ci gënal. Bi ci njëkk mooy leel ay miskin 60 Kenn ku ne mudd mudd mën nga koo jàppe bi libar te ci peese. Waxuma moom al afdalu moo gën, am na moo gën ci xeeti alamaan yi. Aw siyaami shahrayn wala woor yaari weer, ba tey mën ngaa woor yaari weer muy alamaan bi. Aw xit xi raqabat ni wala goreelub jaam ka zihaari bu mel ni zihaar, ba tey mën naa goreelub jaam boo xam day nekk ab julit mucc ci ayib, sart yi ñu wax ci goreel ga ci sihaar yëpp am ci. Bu demee ba ci sihaar bi nga wax jaam bañ fay goreel ci sihaar na muy demee, li nag la ñuy sart ci jaam boobu moom la ñuy sart ci jaam bi ngay faye alamaanu toog ci weeru koor.
Waxan amatin na kafaara it walis ab jëbeer watti axaa boo xam ne laal na ko. Maanaam ku am jaam bu jigéen mu woor saa yoo joteeg moom rek ci Ramadaan yaa ko war a fayal alamaan ba, moom mooy fay waaye yaa koy fayal alamaan ba.